Ngir gën a mën a aar askan wi, waa sapeur pompier amal nañu ab journée de sensibilisation ak yenn ci école yi lee. Solos ndaje bi nag mooy tàggat leen ba nga xam ne dinañu mën a wàllu nit ki laata ñuy ñëw. Lieutenant Ousmane Tine.
Di leen jaajëfal, di remercier ñëpp ñi fi teew ak population Touba bi yëpp ci attention bu ñu jox pour ñu defal leen présentation yii nii ak sensibilisation yi ñu def depuis bu ñu démarré ba léegi. Boo xoolee sapeur pompier dañ leen jagle woon journée, ay journée sax lay wax, parce que démarré nañ depuis jeudi, def nañ ko également démb muy vendredi bi ci gare routière bi. Jeudi bi def nañ ko marché central Mbacké ak marché Ocass. Tey jii aussi ñu ñëwoon fii nii, tey ñu invité woon ay élèves pour véhiculer waat message bi, pour clôturer affaire yi. Maintenant ci yooyu noonu yëpp, en tout cas jox nañ leen message, mais mënuñoo wax ne message bi c'est bien rentré, ainsi de suite. Ñoom tàccu nañ ñu, ainsi de suite. Mais balaa ñoo gën a kontaan suba ñu gis par exemple population boobu noonu sensibiliser ay yeneen population ci ñuy wooyee sapeur pompier, maanaam ay yi nga war a kii, parce que da nga gis koo xam ne day soxla sapeur pompier. C'est vrai que foowul, mais peut-être dafa tiit, ñëw rek woo sapeur pompier rek, wax soxlaam rek, après coupé. Maintenant kooku noonu bu fekkee ligne 18 la, jox la numéro bi, kooku doo ko mën a rappeler. Yooyu noonu aussi dañ toogaat un temps pour xool ba xam kooku da doon foo wala daa woon foo. Ci yooyu noonu yëpp doo mën a xam, voilà, sapeur pompier du mën a décaler, parce que buy décaler day décaler ci lu leer. Ci yooyu noonu aussi buy décaler, xool ngeen ko, gis ngeen ko sànq, am na ay accident yoo xamante ne da ngaa war a xam lan nga war a décaler. Comme ni nga ko waxee noonu aussi tamit, xam nga du daanaka du ñàkk, parce que tamit mën naa am ku lay jox renseignement yi, peut-être mën naa am sax renseignement yi mu la jox leerul. Mais loolu da ciy baax, comme par exemple xam nga jox nga ko boo joxee numéro foofu noonu, saa yu ñu perdre wala mënatuñ àgg foofu noonu carrément, dañ koy rappelé waat. Mais aussi tamit sapeur pompier, bu leen fàttee, ñoom dañ leen di former ci pour adresse yi, dañ leen di former pour adresse yi. En tout cas dañuy former population bi, mooy maanaam ñoo xamante ni ñoom ñooy nekk ay chef ci agrès yi, maanaam ambulance bi wala oto bi. Bari ci yoo xamante ni fii nii boo leen tegee fii nii dinañ la wax ne man mosul def noonu, mosul dem foofu, dinañ la mën a wax fii ngay jaar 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 pour dem tel tel adresse. Boo xoolee ci suñu tableau bi, am na foo xamante da ngay gis ñoo xamante ni ay Zodiac mooy ñiy intervenir ci ndox mi. Touba fii nii amul lool noonu. Mais comme par exemple man fi ma nekkoon fee ne intervention ci ndox mi moo ëppoon. Mais fii nii dañoo xool ne comme ay genre lakk-lakk yooyu noonu la. Boo xoolee lakk-lakk yooyu noonu, waxuñu sapeur pompier du ñëw, mais boo naree xaar sapeur pompier, des fois am na fi ngay toll dootoo yemati fay cin buy tàkk, alors que day law ci ay yeneen ak yeneen, mën na indi ay lor. Maintenant ci yooyu noonu ñuy sensibiliser population pour ñu mën a xam geste yooyu noonu nga xamante ni mën nañ koo enrayer avant ngaa woo sapeur pompier ci yenn yooyu noonu. Am nañ ñaari ambulance yoo xamante ni ñoom ñooy dem ci accident yi, ñoo xamante ne ay secours ay victimes. Am nañ ci ñaari oto lakk-lakk yuy fay lakk. Am nañ ci oto bu mag bi nga xamante ne day dem ci ay yeneen intervention yoo xamante ni comme ay mën na nekk ay accident, mën na nekk ci ay lakk aussi tamit, parce que lakk aussi mën na am ay côté mur yoo xamante ni day daanu ci ay nit. Yooyu noonu yëpp oto bii nii am nañ ko ci. Am nañ ci oto yi tamit suñu oto bu ndaw bi mooy sama oto service bi, ak yeneen oto yi nekk fii nii nga xamante ne waa Touba ci kanam ñoo ko jox waa Touba, waa sapeur pompier Touba. Lan la ñuy gën a intervenir ci dëkk bi fii nii? Boo xoolee ci dëkk bi fii, intervention yi ci ëpp mooy accident de la circulation. C'est vrai que bëri ak yeneen intervention yi bëri na, mais accident de la circulation moom lañ jàpp yoo xamante ni sincèrement ñoo ëpp ci bilan yi ñuy def chaque mois. Waaw, maintenant ci yooyu aussi tamit ci la ñuy basé woon pour sensibiliser suñu mbokk chauffeurs yi démb, sensibiliser waale aussi ñeneen ñoo xamante ni côté marché bi, parce que tamit accident du concerner seulement ay chauffeurs yi. Mën naa gis koo xam ne day jéggi tali, xoolul oto bi ba xam jot naa engagé wala engagé wul ba pare. Yooyu noonu yëpp ñu ngi ciy sensibiliser population pour ñu gën a xool, redoubler de vigilance pour ñu mën a def nii de telle sorte que accident yi gaa moom du mën a ñàkk, mais mën na wàññeeku par rapport à cela quand même.
Papa Ousmane Ndiaye di surveillant ci CEM Serigne Cheikh Gaynde Fatma bu Daaru, moom di rafetlu bu baax formation bu ñu fa jot a joxe.
Lieutenant Tine moo invité école bi pour ñëw assister ci seen journée yi. Donc invitation boobu aussi vraiment ñu ngi ko ci sant bu baax, di gërëm aussi les sapeurs pompiers, parce que ñun aussi occasion la pour ñun pédagogiquement ñu mën a jàngal élèves yi lan mooy rôle sapeur pompier ak ñu découvrir su lu bari loo xam ne danañ ko xam, xamalaal ko seen njaboot. Sapeur pompier yi nag liñ ci jublu ci invitation bi mooy ñoom bëgg nañ ko démultiplier seen i actions yi ñuy def, mu mën a àgg ci parents yi, àgg ci population yi, parce que ñoom population yi leen tax a jóg. Te école yoon la woo xam ne boo fa jaaree da nga mën a am lu bari. Comme sànq wax naa ko en français, soo jëloon tey 100 élèves yi ñu leen indil, ñu fi seetaan yëpp, 100 élèves yi dañuy ñibbi seen kër, ci 100 kër la information bi dem, ñooñu dañ koy jàllale, keneen jàll, keneen jàllale ko. Donc loolu daal mooy li nga xam ne moo doonoon suñu tànk fii tey, mooy ñëw d'abord pour jàng si, ñëw d'abord pédagogiquement. École baax na ci élèves yi, parce que Danañ ci jànge lu bari. Ensuite sensibilisation bi ñu war a am dëgg-dëgg, ñoom danañ ko porter au niveau de leurs parents ak au niveau de leur quartier.
Modou Diop Diawbe bokk ci daayira Xuddamul Xadim, moom it di rafetlu bu baax ndaje mi lee, wante yi di ñaax askan wi ñuy woote ci yeneen numéro yi, ndax numéro 18 bi jafe-jafe yu nekk lañ ciy jànkoonteel.
Nit ki boo wooyee sapeur pompier war ngaa identifier wu yow la kan, gox bi tam war na ko xam, parce que boo gisee ñuy xeex Xudaamul Xadim, ñu ànd ak sëñ Babacar Mbaye mi, sëñ Sawru Mbaye mi nga xam ne moo Kebe moo fi teewal xalifa général des Tidianes, ñëw moom it fekkee si bis bi. Dégg nga, kon loolu lu am solo la. Moom jógee moo fi teewal xalifa général des Tidianes, mais xam na daye Touba mu ñëw fi. Ñun liñ ci gën a amal solo mooy quartier yi, sensibiliser population ba nga xam ne sapeur pompier boo koy woo day ñëw directement foofu. Liggéey nañ ci liggéey bu am solo, mi ngi nii boo xam ne xam nañ ko ci. Loolu tam mooy li mu def léegi rek, am njàngale la, maanaam nit ñëpp dañoo war a def ni moom, ubbi seen i porte, ñu xam exactement li nga xam ne moo am. Waaye li ñu ci gën a neex daal mooy gis nañ ni matériel yi ñu yor, sunu xel dal na ci. Boo woowee sapeur pompier bu ñëwee dana mën a assister nit ñi. Liñ naan booy aar nit da ngay nekk sécurité sa bopp ba pare. 18 bi léeg-léeg nga woote ci mu am ay problème, moom la léeg-léeg nga woote ci doo jot, léeg-léeg nga woote ci mu saturé. Waaye nag am na ñoo xam ne dañoo yaradiku. Yaradiku mooy nga toog rek xam ni 14 bi doo fay, nga woote sapeur pompier ni ko am na accident bu am béréb sangam, lakk am na fa, sapeur pompier déplacé wu du gis kenn. Moo tax léegi sapeur pompier balaa déplacé wu day déplacé wu ci lu leer, ci lu wóor, ci ay firnde yu leer. Nit ki bu fekkee da nga ko bëgg a dimbali, da ngay woote wu identifié wu ni man la diw, béréb sangam laa dëkk, te buñ la woowaatee jot la. Am na ñoo xam dañuy woote intervention ba pare déggal comme sapeur pompier dem ba lieu ba woo leen du leen jot. Loolu tam il faut ñu waxtaan ak ñi nga xam ne ni ko directeur waxee, ñu di ko jàngale ci école yi, parents d'élèves yi, ñun ñi nga xam ne ay kilifa lañ ak ñeneen nit ñu baree bari ñoo xam ni kilifa yi fi ne, ñun sax duñu ay kilifa, kilifa yi man di ko dugal xale yi. Yàlla dogal na moom joxe na numéro yoo xam ni mooy 77 529 bi, 14 71 bi, joxe na ko ak yeneen numéro yoo xam ni yu bari la pour mu joxe ko, ndax léeg-léeg nga woote benn doo ci jot. Loolu tam ñu ngi ko ciy remercier bu baax, di remercier l'ensemble des sapeurs pompiers yi nga xam ne ñoo fi nekk.
Des fois gars yi dañuy confondre sapeur pompier amuñ ay moyens wala ay trucs, mais ñii nii mën naa wax ne carrément boo xoolee ci ay moyens yi nekkoon fii nii ak yi fi nekk tey am nañ ko. Mais comme ni nga ko waxee noonu, sa Touba moo yaatu yaatuwaay boo xamante ni ñu ngi ci dinañ ci soxla ay yeneen caserne pour gën a jege askan bi par rapport à cela. Mais ci yooyu noonu aussi tamit commandement bi toogul, nekk fii nii dañuy nekk di intervenir, peut-être ñeneen ñi di bind, wala commandement bi aussi tamit day def ay jéegoom pour telle sorte que gën a jege askan bi le maximum possible. Boo xoolee risques yooyu noonu, boo xoolee ci màggal bi, sapeur pompier yi muy indi du nekk sapeur pompier Touba kese. Donc yooyu noonu commandement bi bàyyi ci ay loxoom noonu, dafa nekk tout le temps di étudier, di xool naka la ñuy mën a am ke. Waaw, bu ñu sañoon ñu yokk ay caserne aussi, comme loolu laa la ko wax. Commandement bi aussi ñu ngi ci am na yoo xamante ni ñu ngi koy commencé ci xool nañ lañ ko mën a amee, mais ba léegi nii mënu goma la ci wax dara dara dara, mais en tout cas ñun ñu ngi ci ay yu mel noonu nga xamante ni vraiment dinañ wàññi intervention yi ci
Bisu sensibilisation bi nekk lu rëy ci askan wi, ndax xam-xam buñ fa jëlee. Waaye fu mu nekk nii waa camp sapeur ñi ngi ñaax gouvernement bi mu créer yeneeni camp, ndax camp bi li tuuti na lool pour diwaanu Touba.